Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma inni asaluka bi sirri saati wa bi saati sirri wa anta wa anta wa ihtajabtu bi nuurillaahi wa nuuri arsillaahi wa bi kulli ismillaahi min haddoy wa haddoyillaahi bi maati alfi la hawla wala quwwata illa billahi. Xatamtu ala nafsi wa ala diini wa ala kulli shay'in ataani rabbi bi xaatimillaahi man hiya allazi xatama bi axtaar samaawaati wal ardi wa hasbunallahu wa ni'mal wakiilu wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabi wa sallama ajmain. Alhamdulilah, ñu ngi nuyu mbokk jullit yi, di nuyu mbokk taalibe yi, di nuyu mboolem koo xamante ni yaa ngi suivre Diassigui TV, di leen ziar bu baax te di leen ndokkeel, di sant Yàlla bu baax ci teewaat gi nga xamante ni teewaat nañ ko ci télé bi, am yéene laayante biir ak mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi ak mbokk jaamu Yàlla yëpp. Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax di wax ci fi jamono tollu tey, ndax yaakaar naa biñ jubee koor gi defoon nañ fi émission, yaataloon lu bari lu jëm ci koor gi ak pas-pasu jullit naka la war a doxee. Mu mel ni lañ ca waxoon rek ci bëgg jaam ñi yeewu seen diggante ak seen borom, loolu rek la ñuy waxaat fi jamono tollaat pour jaam ñi gën a yeewuwaat seen diggante ak seen borom. Ndax fa zakiri fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, Yàlla moo ne fàttali leen jaam ñi, dem li ngi leen di fàttali njëriñ la. Waxoon nañ ko ci koor gi, ñëpp duggee ci làmbatu, wala ñi ci ëpp kon duggee ci làmbatu. Te damay wax lu bari, ma ne jaamu Yàlla du làmbatu, jaamu Yàlla yaqin la ci nit di duggee, waaye du ci duggee làmbatu. Ndax lu ko def mooy amul benn mbiru saayir boo xamante ni nit ki yaa ngi koy bëgg a am réussir ci di ci duggee làmbatu. Képp ku amoon sa sànce doo dem uti tailleur di ko ko jox, képp ku bëgg a ñawlu doo dem seeti maçon di ko ko jox. Kon kenn ku mu ci mën a doon dem sa mbiru saayir yi loo ci bëgg da ngay dem ci ku ko xam, mën ko maîtriser ko, nga jëflante ceeg moom ngir am ci ndam, surtout nit ki digganteem ak boromam. Te tey jii nii li ëpp ci jaamu Yàlla yi fii suñ réew mi, 95% yëpp am nañ koo xamante ni moom lañ doxalee ne kooku mooy seen sëriñ boo xamante ni moom lañ jébbalu ngir lan seen diggante ak seen borom. Waa léegi nag te bi loolu amee ñu yëg ne réew mi li ci ëpp it 90% yëpp daanaka ci làmbatu ci lañ nekk. Kon est-ce que ñooñu li dox seen diggante ak seen sëriñ si te ñu bëgg ko seen diggante ak te ñu war leen cee dumbale seen diggante seen borom, est-ce que saafara soos am na wala amul? Waxee wuñ ko pour nit ñi akasa di ci gis nii wala nee, déedéet, dañ ciy wax pour nit ñi xam li xew. Sëñ Tuubaa bi mu wootee fii ci yoonu murit dafa yoroon daara alxuraan doon ko jàngale ci Mbàkke Kajoor, yor fa daara, taalibe yu bari nekk fa, ñenn ñi jébbalu ci moom. Waaye koroog bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee laaj ko leer xam-xamu maarifatu billaa bii, xam-xamu xam Yàlla, damaa toppi tànk Yàlla ba mu sar sa jëmm ji, ku ma xamal Yàlla moo ma tax a jóg, ku ma àggale ci Yàlla moo ma tax a jóg. Sëñ Tuubaa donte waxtaan nañ ci sëñ bi di ko nattu naan ko nekku feek su ma xamoon fu ñu koy xamlee doomu fi fekk ak bu mu ci mën a doon. Bi mu demee ba xam ne kii nii li ko tax a jóg dëgg la ci moom, dafa xëy ne Yonent bi saa salaam moo ma feeñu na ma rabbi asaabaka bil himma wala rabbi bi darsi faqat. Bul yarate say ñooñ ci jàng ak jàngale, waaye yar leen ci yitte, yittey dem ci Yàlla la. Lépp ci daara ji génn dem feneen fu ñu jàng jee. Borom pas-pas yi nga xamante nii nag àgg ci Yàlla, xam Yàlla, gis Yàlla, am cër ci Yàlla moo leen taxoon a jóg, ñooñ ñoo fa desoon. Kon nga yëg ne loolu moo sos tarixa boobu di tarixatu muridiya, mooy àgg ci Yàlla, xam Yàlla ba mën a jaamu Yàlla te doo ko bokkaale. Bu ko defee nag Sëñ Tuubaa pan-pan boobu mi doon fajal sëriñ si, doon ko fajal taalibe yi, pan-pan boobu moom la Alaaji Maalik Si doon faj fii ci Tiwaawoon. Ndax koo xamante ni nee nañ daan na fekk koo xamante ni mbërum làmb la woon, mu defar ko ba xëy def ko mii muxaddam. Xam nga ne kooku muxaddameele wu ko ci ay jàng, muxaddameele wu ko ci ngir mën a julli, muxaddameele wu ko ngir ci mën a woor, waaye muxaddameele wu ko ngir na mën a natt asaka. Sëriñ Saliou Mbacke loolu la jëflanteeg Cheikh Béthio Thioune. Cheikh Béthio Thioune moo toog mbooleem réew mi di ko seetaan ci télé, mu ne alxuraan chiffre boobu di niru neuf la ci xàmmee mooy waaw, te lim niru neuf a tax ñu def ko seex, ne ko jébbalu ci yow, ku jébbalu ci yow am ngërëmal Yàlla. Kon kooku li tax ñu seexal ko, est-ce que mën a jàng alxuraan la?
Te seex gi wér lool. Li tax ñi seexal ko, est-ce que mën a julli la, est-ce que mën a woor la? Te yooyu yëpp benn bu ci nekk, jaamu Yàlla yi ci réew mi xam nañ ne loolu ràññewuñ ci Seex Béthio. Kon kooku lan ci lan lañ ko rambee ba jox ko ndigalu bi rambuwaate ci jaam ñi fii ci àdduna, lan la woon? Te sëñ Saaliw, kenn ku ci nekk ci yoonu murit ak ku dul yoonu murit, nangul nga ko ak njubam, nangul nga ko ak defarom, nangul nga ko cër bi mu am digganteem ak boromam. Kon est-ce que kooku dana dundee làmbatu googu? Léegi nag paan-paan boobu nga xamante ni ñi sos tariixa yëpp loolu lañ doon dumbalee seeni njaboot. Boo demee Kaolack, Baay Ñas noonu la doon doxee. Boo ñëwee fii ci Ndakaaru, Seydina Limaamu Laay li mu wax: "Hajji boo daa laay inni rasulullah ilaykum." Woo naa jinne yi, yaa masaral jinne wal insi. Xakasa ne woone jinne yi, woone nit ñi ngir ñu ñëw wuy si woote Yàlla bi, man maay ki Yàlla yónni ci yéen. Waaye léegi lan la ko Yàlla yónni? Loolu xam nga nit ñi dañu war a lijjanti lu ko Yàlla yónni, pas ay Yàllaa ko yónnee ak yónniwu ko. Nañ ñëw ne ko lu la Yàlla yónni. Loolu moo waroon a nekk wax ji. Nit bu ñëwee ne la diw moo ma yónni ci yow, balaa ngay lijjanti moo ko yónneem yónniwu ko, laaj ko lu ñu ko yónni lan la. Waaye nag nit ñi tey jii ni ñu ci ëpp gëlëm nañ ba nga xamante ni njub gi war a dox seen diggante seen borom, xakasa seen xol yi sax ñoo gàntal ngir wuti ko, te njub googu la ñëpp war a wuti. Moo ko ci weeru koor, man leen li sëriñ si war a leeral taalibe dafa bëri. Xam nga am na guddi gu nekk ci weeru koor, maa ngi ciy waxtaan defe naa démb, mais guddi gi nga xamante ni moom la ñu wax naan mooy guddi gi Laylatul Xadar, ñi nangu ko lool. Waaye nag naka la demee? Laylatul Xadar dañ ne xayru min alfi saari, moo gën junney weer yoo xamante ni jaam bi jaamu na ko Yàlla ba Yàlla gërëm ko. Ndax sabab bi lu ciy topp ñu ne tanazzalu malaayikatu wa ruuhu fiihaa bisni rabbi min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajri. Guddi googu bu jotee, Yàlla day wàccee malaaka yi bañ tiim jaam ñi, ñuy tudd Yàlla ci mboolem mbir yi, mboolem mbir yi, bi kulli amrin, ci mboolem mbir yi. Ñu ne su boobaa nag salaamun, jàmm, hiya dana am yéen ñeel leen, yéen ñooñu doon ko màggal, hattaa matla'il fajri, fajar gi xar. Guddi googu dañ ne ci weeru koor la nekk. Weeru koor, Alxuraan moo ñu wax nañu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqoon. Warlu naa ci yéen weeru koor ni ma ko warloo woon ci ña jiitu ña, ngir lan? Ngeen jëlee ci xàkkasa taqwa, mooy ragal Yàlla. Waa léegi Alxuraan naka la ñuy digalee ne nañ dem oor yi, ba pare ñu ne Alxuraan mi ngi wàcc ci weeru koor? Alxuraan moo ñu wax nañu dem leen, digal naa leen ne Yàlla nee na ngeen dem woori. Ci téere bi lañ ko jàngee. Ñi demaat ba ci kanam ñu ne Alxuraan ci weeru koor la wàcc. Kon Alxuraan bi wàcc ci weeru koor ak Alxuraan bi la digal ne la demal woori bokkul. Weeru koor it bi Alxuraan wàcc ak weeru koor bi nga xamante ni xakkasa ci lañ la digal nga dem defi ko bokkul. Léegi nag lenn lu ci nekk dafa am saayir am baatin. Saayir si nag jarul uti sëriñ. Téere Alxuraan bii jarul uti wasila. Da ngay dem sëñ daara bi, sa papa di la fayal ba nga xëy mokkal Alxuraan te amagoo sëriñ. Weeru koor bi nga juddoo da ngaa fekk sa ndey ak sa baay di ko def, mën a goo ko ba xëy toll ci di ko def, di ko def. Natt asaka boo ajee, boo amee loo aji jee xakka saa léegi tey nga xam ni ñu ajee. Am na ñoo xamante ne loolu doo ngay seen liggéey, duñ doon sa sëriñ sax. Am na commission yi nekk ci réew mi, heure boo waree aji Màkka laax, ñoom ñoo lay ànd ak yow wan la ni ñu koy defee A ba Z nga ñibbisi. Kon est-ce que aji ni ñu ajee Màkka jar na uti sëriñ? Bu dee dem gi nag xaalis a koy def. Natt asaka jar na uti sëriñ. Mboolem xibaadaat yi nga xamante ni jaam ñi teg nañ ko ne mooy lislaam jarul uti sëriñ. Julli niñ koy defee jarul uti sëriñ, aji Màkka jarta uti sëriñ, weeru koor jarul wuti sëriñ, natt asaka jarul wuti sëriñ, xakkasaa yooyu yëpp jarta uti sëriñ. Ndax mën nga ko am te doo am sëriñ. Kon lan moo tax nit ñi di wuti wasila? Lan la? Mooy bi nga demee julli dafa am saayir, moom la baatinu julli. Baatinu julli nag fa la ñu nangoo julli. Koor dafa am saayir, moom la baatinu koor. Baatinu koor fa la ñu nangoo woor. Moo tax weeru koor bi li muy bëri bëri bëri, damay wax ne benn bis lañ ciy ut, te boo ko xasee um dootoo, maam dootoo war yow. Julli gi benn kabaar la, boo ko xasee kabaar dootoo sëlmal. Waxuñ bu saayiratan bi nag, waaye bii jëriñ jaam bi la. Ndax dëgg-dëgg julli buñ la ko laajoon tey jii nii lan lay firi? Mooy Yàlla mooy ñëw leen, ñëw leen ci jokkoo bi. Jokkoo kan? Sa borom. Jaam bi jokkoo bi muy jokkoo ak boromam, damay laajte ba xam dafa dagan pour mu dog ko. Jokkoo diggante jaam bi ak boromam ba xam dagan na pour sëlmal di ci am. Liñ la digal ci weeru koor ba ne loolay koor gi dëgg dëgg nag saayiratan sax ba xam dafa dagan ci jaam bi ginnaaw bu fanweeru fan yi matee wala juróom-ñeenti fan yi mu dellu ca loolo. Saayiratan gi rek Liñ la ci tere yépp, déedéet. Liñ la digal dëgg-dëgg, asaka gi nga xamante ni Yàlla laaj na la ne la nga di ko joxe. Damay faral di wax ne jaam bi jëfee lu ko Yàlla digal du am lu muy génnee asaka sax ci jamono ji. Dëgg-dëgg nag, aji Màkka liñ la ci digal tey jii, damay wax ne bu nekkoon ne réew mii ñu ngi koy jëfandikoo, damay faral di wax ne benn avion boo ko fi tegee mu bëgg a dem Màkka du fees, ndax nit ñaa ngi yore ay téeméeri bor di aji. Nit kaa ngi dëkkal ci nit benn kër, bu añee du reer, nga bokk fi di aji. Nit kaa ngi dëkk ci koñ, problème yu ne gàññi nekk fa, nga bokk fi naan da ngay aji. Est-ce que loolu dana sotti? Te dañ lay wax ne la da ngay compter lim ci sa ndeyjoor, lim ci sa càmmoñ, lim ci sa kanam, lim ci sa ginnaaw, ñoo xamante ni kenn amu ci jafe-jafe, nga soog a mën a aj sa aji wér. Te booy demit doo fi ba bor ba xam dana sotti du sotti. Léegi nag yooyu noonu yëpp nga xamante ni jaam ñi ñu ngi ko màng wuti ko ci réer, ñëpp toog di ko seetaan. Loolu lañ wax ne dafa nit ñi ñoo ci war a yeewu, dafa war a dakk, ndax nit ñi dañaa war a yeewu tey. Jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xamante ni day am yaqin. Ni nga añee yëg ne añ nga, suur nga. Ni nga naanee yëg ne naan nga, màndi naa. Noonu nga war a jaamoo Yàlla, yëg ne sa jaamu Yàlla gi Yàlla nangu na ko. Loolu nag ku amul kilifa gu mat kilifa gu la mën a wommat àggale la ci fi loolu mën a nekkee, doo ko am. Sëriñ mooy ki lay jëlee ci réer yóbbu la ci leer, ki lay jëlee ci lëndëm waaye nag yóbbu la ci leer. Képp ku réeree Yàlla ci lëndëm ngay dox. Kon ban leer la lay yóbbu? Mooy leeru xam sa borom, leeru gis sa borom, leeru mën a jaamu sa borom te doo ko bokkaale. Bokkaale Yàlla dëgg-dëgg mooy bi nga tàbbee ci biir jàkka ji ne iyaaka yow nax bëdu yow laay jaamu, ñeen la ana Yàlla, nga ne gisoo ko, yaa ngi bokkaale, ndax yaa ngi gis moom. Kon la nga gis te du Yàlla, loolu bokkaale la ci yow. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon na wa izaa ra'ayta llaaha shay'an walam taraahu fiihi fa inna zaalika sayakunu hijaaban baynaka wa bayna llaahi tabaaraka wa taala. Mu ne jaam bi bu xoolee ba gëmmu, nga laaj ko ba xam gis nga Yàlla, mu ne déedéet. Mu ne lam gis mooy kiiraay bi dox digganteem ak boromam. Léegi nag kiiraay bi dox sa diggante sa borom, lépp loo fi gis te du Yàlla kay, loolu bokkaale la ci yow. Sëñ Tuubaa waxaat na ko fa kullu man raa siwallaahi aat fa ay sayin foo mutatin jiyaat. Jaam bi bu xoolee ba gëmmu, nga ne ko gis nga Yàlla ci mbir mi nga doon xool, mu ne déedéet. Mu ne kooku murtad ak caay-caay moo ko jàpp. Murtad nag nekkul ku nekkatul murit, nekkul ku nekkatul tijaan, nekkul ku nekkatul xaadir. Murtad mooy ku génn ci diine lislaam nga. Murtad mooy ku génn ci diine lislaam. Kon jaam bi bi nga xamante ni Yàlla bind na ko mu am bakkan bu dal, yaa ayyatuhaa nafsul mutmainnatin irji'i ilaa rabbiki raadiyatan mardiyatan fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati. Yow borom bakkan bu dal bi, ban borom bakkan bu dal? Borom bakkan bu dal bi nga xamante ni xakka saa tal naa xëy naan day uti jabar, ki tala xëy naan day def mariage, ki tala xëy naan day joxe dépasse, ki tala xëy naan day dem marché, ki tala xëy naan day togg. Yow mi tala xëy di ut jëkkër ak jabar, di dem di liggéey ak uti avion ki dugg ci oto, fu ne ngay dem. Yàlla nee la irji'i, dëppal, loolu taxul ma bind la. Ilaa rabbiki, te nga dellu sa borom, raadiyatan, nga gërëm sa borom, mardiyatan, ba sa borom gërëm la. Fadxuli, su boobaa nag nga bokk fi ibaadi, ci jaamam yi. Moo tax bëri na koo xamante ni amaana tey jii nii mi ngi sol ngandi dara, kaalawu ngandi kaala, takki weeram, mbooloo topp ko, wala mu doon sax ab imam, wala mu doon sax ab sëñ daara, te fekk tàbbeegul sax ci maqaamaay jaamab Yàlla, waxuma laa di doon njiit. Ndax mbindeefu Yàlla dafa am ak jaamu bi Yàlla. Mbindeefu Yàlla dafa am ak jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla mooy ki nga xamante ni mi ngi jaamu Yàlla, Yàlla di ko nangu, kooko jaamu Yàlla. Waaye ki nga xamante ni mbindeef la mooy ki nga xamante ni yaa ngi yore ruu ni mbaam mi yore ruu, yore ruu ni fas bi yore ruu, waaye nag sa dund gi yëpp ñoom fi seen dund gi nekk fa la nekk, mooy làmbatu. Amul lenn looy def sa diggante sa borom am yaqin ne loolu Yàlla nangu na ko. Est-ce que loolu dana sotti? Du sotti. Kon nag jaam ñi nañ màng dem uti dëgg. Dëgg nag mooy xaqiiqa. Tey Yàlla mooy dëgg, moom moo ko wax: man Yàlla, man maay dëgg, Allahul xaq. Comme Yàlla nag moom mooy dëgg, kon nit ñi nañ màng uti Yàlla. Jamono jiñ toll nii nii nii, lu nekk nit ñi mën nañ cee jël seen bakkan yi teg ko ci, waaye réew mi nañ laaj kan moo jël bakkanam teg ko ci Yàlla. Gars yi teg nañ seen bakkan yi ci suuf si. Boo seetaanee journal ñaari fan yoo dégg ku ne suñ suuf si suñ bakkan lañ ci teg, kii ne kilifa sàngam suñ bakkan lañ ci teg, kii ne sama nangam sama bakkan bi lañ ci teg. Ba ci politiciens yi sax da ngay gis ñoo xamante ne tey jii ñu ngi takk seen njël, tuddee leen tur yi sell, ne seen bakkan lañ teg seen dig. Bu leen laajee bakkan ñu joxe, bu leen laajee lu ñu leen laaj jox. Waaye damay faral di wax ne bakkan, nit warta laaj bakkan, te nit jarul bakkan.
Yonent bi saa salaam bi muy génnee loo saxaaba yi di leen xareloo, duwul woon ngir jëmmam ji, ngir jëmmi Yàlla ji la woon. Kon moo tax képp ku la jox sa bopp ak koo mën a doon nag, nekkal politicien, nekkalub sëriñ, bàyyil xel na bakkanam boobu fépp fu mu ko jeexal fu dul ci Yàlla, fépp fu mu dee fu dul ci Yàlla, na nga xam ne kooku moom xakka saa ëllëg dina perte pertaale la yow. Ndax balaa buñ koy lijjanti di nga teew, buñ koy lijjanti yow moomu di nga teew. Moo tax sëriñ bu mat sëriñ du laaj taalibe bakkan ngir daraay àdduna. Ndax sëriñ bi muy taalibe bi muy ñëw di la jox boppam, waxu la jox naa la sama bopp ngir yow, waxu la jox naa la sama bopp ngir alal, waxu la jox naa la sama bopp ngir daraay àdduna. Aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin, jébbal naa la sama bopp ngir Yàlla. Kon taalibe bi bu ñëwee jébbal la boppam ngir Yàlla, tant que àggagul ci Yàlla ba nga ne ko anta wa rabbuka, lii la war ci moom matalewagul. Moo tax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne bi ma ñëwee wax leen li xew, man wàcc naa, yéen a ci des. Mu ne bi ngeen ñëwee nangu ko, wàcc ngeen, maa ci des. Sëriñ bu mu mat sëriñ day ñëw annoncé li mu yor. Cheikh Moussa de loolu la defoon, dafa waxoon ne képp ku ma laaj Yàlla, képp ku ma laaj Yàlla, képp ku soxla Yàlla, ñëwal laaj ma ko, ma jox la ko. Teneetuma la nga dem jaamu ji Yàlla. Képp ku fi ñëw ren ba déwén, li ma la waxoon joxuma la ko, dëppale koo dajeel na ko dafay naxe. Mu ne kaay ma wan la, kaay ma jox la, fenu yàgg xaju ci. Waaye nag boo waxee ne leen jaam ñi aji boo daan lay ñëw leen wuy si woote Yàlla bi. Xam naa Yàlla te di ko xamle, gis naa Yàlla te di ko wane, àgg naa ci Yàlla te dama fay yóbbaate. Boo ko yëglee bu nit ñi yëg ko, wàcc nga. Bu ko jaam ñi wuy see nag, tant que wanoo leen la nga leen wooyee woon, tant que xamaloo leen la nga leen wooyee woon, tant que àggale woo leen fa nga leen wooyee woon, li la war yow sëriñ bi defoo ko. Te sëriñ si nangu njébbal ñëpp laa wax nag tout. Ana kan laa kan koo xamante ni am na loo yor loo war a mën a jox jaam ñi te du Yàlla te nga koy joxe, nekku fi. Sëriñ suy may oto duñ ko lim fii, bëriwul, bu dee am na. Sëriñ suy tabaxi kër di ko jox taalibe yi, bu dee am na, bëriwul. Te loolu ñaata musicien ñoo koy def? Ñaata mbëru làmba koy def? Bu dee ko ne loolu kese la ñuy toppee kilifa, ñi yem ci ñooñu, ndax ñooñu ñoo leen ci gën a gaaw. Bu doon jël jeesneer jox la nga sol, sens contraire sax ñun ñoo leen koy jox, waaye ñoom joxewuñ ko. Taalibe yee koy joxe, mais duwul sëriñ see koy joxe. Kon sëriñ bi nga wax ne aslamtu nafsi lillaahi rabbil alamin, kooku dara doxu sa diggante ak moom loolu mu yóbbu la ci Yàlla. Soo matadee nag ba romb fi sëriñ boobu, amatoo yaqin ci Yàlla, dem ci jaamab Yàlla ni yow, ne ko yow laa jox sama bopp àdduna ak alaaxira, sa dépense kër moo ko war a yor. Soo feebaree moo la war a faj, sooy takk jabar moo war a génnee xaalis, sooy ngénte moo ko war a ngénte, ndax yaa jël sa àdduna jox ko, te loolu mooy bagaasu àdduna. Yow yaa jël sa àdduna dem ba ci sëriñ bi jox ko, ne ko jox naa la sama àdduna ak sama alaaxira. Kon sa àdduna gii lépp loo ci yittewoo, sëñ bee war a taxaw. Bu dee xaalis la, moo ko war a joxe, bu dee jabar moo ko war a joxe. Kon waxuma laa nag sa diggante ak sa borom, te yooyu yëpp gis nañ ne amul. Kon yow loo dox, lu dox sa diggante ak taalibe bi lan la? Taalibe bi lu dox digganteem ak sëriñ boobu kon lan la? Sëriñ mooy ki nga xamante ni dafa àgg ci Yàlla, mën fa àggale jàmm, xam Yàlla mën kaa xamal nit, gis Yàlla mën kaa wan nit. Ku amul ku mel ni kooku, dama ne xarit bu baax nga am, mais amagoo sëriñ. Xarit bu baax rek nga am, soo xewlee mu ñëw, bu xewlee nga dem. Bu ñëwee wax ci yow lu baax, foo dem seedeel ko lu baax, sa xarit la. Waaye sëriñ moom bu deful lii ci yow, amagoo sëriñ. Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru dafa wax ne ñett sëriñ ñoo am. Mu ne ki naan la waxee ko nii, ak ki naan la xamee ko nii, ak ki naan la defee ko nii. Mu ne sëriñ bi naan la waxee ko nii mooy sëriñ daara ba wala enseignant ba, moom ngay ñëw mu naan la waxee ko nii. Mu ne sëriñ bi naan la defee ko nii mooy chauffeur bi la jàngal métier, ki la jàngal dawal ba nga xëy am permis, wala ki la jàngal ni menuisier, wala ki la jàngal tailleur, kooku naan la defee ko nii. Waaye sëriñ bu mat beneen sëriñ bi mooy ki naan la xamee ko nii. Kooku nag mooy yu rabbi ruuxa wa yurqa ilallah, mooy ki jël sa ruu gi jébbal ko Yàlla. Ñi ngi ndokkeel bu baax, di am mbégte ak kontaante, di ñaanal waa télé bi nga xamante ni ñooy Diassigui TV, seeni jëwrin di Seex Moodu Lañaan, ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ko ndokkeel, di ziyaare mboolem ku mu àndal ci liggéey bi, di ñaan Yàlla sunu borom barkeel ko. Di ziyaare sunu sëriñ, sunu wasila, sunu bunt ci Yàlla, Seydina Alhaji Cissé, yaakaar jaam ñi, daj dëpp gi, laal laal laak gi, ñam xam gi, mos doole gi. Di ñaanal sunu sëriñ, sunu xalifa Seydina Aline Cissé, Seydina Aline Cissé, ñi ngi ñaan sunu borom guddal fanam lool te wéral ko, ak i mboolem wi rakkam ak mboolem saxaaba yi Seex Musaa yi. Di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.